Suratul Falaq mooy saar boo xam ne Makka la wàcce, mooy sababu nuzul la, mooy ku ñuy wax Labid bin Asam, moom moo njabar Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madina. Benn yahud la bu nekkoon Madina, dafa jël benn haykal boo xam ne dafa yor forme nit, daal di ci fas ay pas-pasam, takk ko ci pas-pas bu nekk mu jam ci pour benn puso, mooy 12 pas-pas, toll ak li mu aaya ñaari saar yi. Ba mu ko defee nag, daal di ko dugal ci beneen teen bi ñuy tuddee bi Rusi Arwaan, teen ba noonu la tudd. Ba mu ko fa defee nag, yéen saa sam commencé yëg, ndax dugg nañ ci alamu tasiir, comme ni nga xam noonu ngay bëgg bësee commande bi rek télé bi tàkk. Waaye dafa pare rek, yéen suul ko si teen bi, yéen saa sam commencé yëg ak métti, yëg na métti lu yàgg ba benn jamono Jibril daal di ñëw, yor wala melokaan nit, ànd ak beneen malaaka. Ba ñëwee, yéen saa sam muy déglu, kenn ko wax morom bi na ko: "Waa kii lu ko dal?" Fekk ñoom ñaari ay malaaka lañ. Mu ne ko: "Ah, kii de innahu la mat boobu." Mat boobu nag bu ñu ko waxee mooy la masuur, kii dañ koy njabar. Kenn ko ne ko: "Waaw, lu kan moo ko njabar?" Mu ne ku ñu wax Labid bun Asam moo ko njabar. Fan la def njabar gi? Mu ne ko si biiru Arwaan. Yonent salaasam mu ngi dégg. Ba waxee loolu ba pare rek dem. Kon Yonent salaasam waxuñ ko carrément ne ko, ñëwuñ ci moom ne ko dañ laa njabar, demal nga dindi ko. Ñoom dañu ñëw toog ci pegg Yonent salaasam rek di waxtaan ba wax li nga xam ne moom la Yonent salaasam soxloon. Bañ paree, Yonent salaasam ebal kenn saaba yi, ñi ne Seydina Ali la. Ba mu demee daal di wàq teen bi, ŋàcc ko, génnee xaykal bi nga xam ne moom lañ bindoon ci farme Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, jawoon ci poussé. Bañ ñëwee nag, indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Jibril wàcce qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Pour lan? Saar bu mu jàng rek benn pas-pas mën a dindeeku, waaye benn puso mën a sempeeku, benn pas-pas mën a dindeeku. Ba mu jàngee 10 pas-pas ak 10 aaya ak benn, tolloo 11 pas-pas yi nga xam ne moo nekkoon ci haykal bi, ci la am jàmm, ci la lépp dañ. Mu doog wax ne yëg naa sawarte. Waa xoolal ci mbaaxam. Gars yi ne ko: "Loo def ak ñooñ?" Mu ne: "Comme que Yàlla may na ma jàmm rek, man baaxal naa leen." Waaw, mbugalam Yàlla mi ngi xaar moo gën a saf lu mel noonu. Loolu moo waral sababu nuzul aaya bi. Waaye falax nag, bu ñu ko waxee, bëri na ay firi. Falax dana ñëw firi suba bi, maanaam comme ni nga xam ne suba gi, guddi gi day jeex, suba gi du dugg, loolu lañu diggante boobu moom ñu tuddee falax. Dañuy ñëw tudd falax namu ci ak lëndëm, ndax dañuy gis ne saar bi lu ko tax a jug mooy dafay jàngale nit ki naka la mën a musloo ci Yàlla. Kon li lay xamal ne saar yëpp dañoo am ab Alxuraan dafa toftaloo, day toftale. Qul huwallaahu ahad, gis nga ba mu jeexee, Yàlla dafa teg qul a'uuzu bi rabbil falaq ak qul a'uuzu bi rabbin naas. Loo ci jàngate mooy ne Yàlla kenn la. Comme que Yàlla kenn la, moom nga oote te fekk gaa yi jaamu Yàlla yu dul jeex, boo ko ootee gaa yi dañ gàddu xet. Comme que gaa yi dañ gàddu xet nag, jàppal ci qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas. Kon moom rek moo ci mën a tege. Kon léegi falaq mooy suba. Yenn borom xam-xam yi bu ñu ko waxee nee nañ falaq léegi dañ ko wax namu ci mbir mu yéeme, mbir moo xam ne kenn mënu ko melal, comme ni ñu waxee rajulun muflixun, saa'irun muflixun, loolu tamit ci firi baatu falaq la bokk. Waaw, waaye nag bi firi mi gën a yaatu mooy ne falaq bi ñu ko waxee mooy maa tahta aynik, lépp loo xam ne maa fii tahta aynik rek foofu falaq. Lépp looy teg ci bët ak loo mënta teg ci bët, loolu falaq la. Ndax bi ñu waxee falaq mooy firi xar, te kon bu waa gàncax gi génnee ci biir suuf si, gàncax falax la. Kon doom ji génnee ci biir yaayam, doom jooju falax la. Kon taw bi génnee ci biir niir bi mooy falax la. Kon falax mooy lépp loo xamante ni mu ngi ci kaw suuf rek, loolu falax la. Loolu mooy gën a yaatal nga firee ko suba, ndax kon baa du nekk am. Pour mu nekk firi na am rek, foo nga dégg ne falax daal, kullu maa tanqusu an amril aaxira fa zaalika huwal falax. Lépp lu génnee ci mbir rek, loolu mooy falax. Mu ne bismillahi rahmaani rahim. Qul waxal ne a'uuzu, maa ngi musu, bi rabbil falaqi, ci borom suba gi, waaye bi rabbil falaqi, ci borom lëndëm bi, waaye bi rabbil falaqi, ci borom bépp mbir moo xam ne mu ngi xaree ci mbir rek, loolu mooy falaq. Min sharri maa xalaqa, loolu ngay muslu, min sharri maa xalaqa, ci lépp lu Yàlla bind, ci ay lépp lu Yàlla bind. Ñu daal min sharri maa xalaqa, ñenn ci borom xam-xam yi ne Iblis lañ ci namm. Min sharri maa xalaqa mooy ay Iblis rek nañ ci muslu. Ñu ne déedéet, gën a yaatu Iblis. Lu ko waral mooy ne saar bu mujj ba moo wax ne seytaan am na bu nit, am na bu jinne. Kon kay moo ñu xamal ne min sharri maa xalaqa, lépp lu Yàlla bind rek na nga muslu ci ayam, ndax du Iblis rek moo am ay. Iblis ni mu amee ay, noonu la amee ci nit ñi ñoo xam ne am nañ ay. Lii def li yàq rek, li yàq yëpp daanaka ci nit ñi lay bàyyee ko, moo tax moo gën a yaatu. Min sharri maa xalaqa, ci ay lépp lu Yàlla bind, lépp lu mu bind. Ay nag moom ñetti ay rek moo mën a am. Ay goo xam ne dafa aju ci wàllu diine, mooy si diine, xanaa koy mooy weddi wala kàccoor wala def bàkkaar bu ndaw wala def bàkkaar bu mag. Am na ay boo xam ne dafa aju ci sa wàllu yaram yow ci bopp, mooy feebar ak wéradi Ak ñàkk ak yu mel noonu. Am na ay woo xam ne dafa aju ci jëmmu keneen bi, maanaam ci jëmmu li nga yilif. Benn sa doom moo sa doom wéradi, wala nga ñàkk sa doom, wala yu mel noonu. Kon ñetti ay moo am: ay bu aju ci diina, ak ay bu aju sa jëmm, ay bu aju sa jëmmu mbokk. Ñetti ay yooyu yëpp mu ngi ciy muslu. Bi rabbil falaq, ci borom falaq. Wa min sharri xaasiqin, ci ay bépp aji lëndëm. Isaa waqaba, bu tàbbee. Xaasiq nag, ñi ne mooy sedd, ñi ne mooy lëndëm. Ndax dañuy gis ne ñu ngi muslu ci ay, te gis ne ay ci jamono lëndëm lay gën a bëree. Mboolem ñoo xam ne dañuy takk ak sunguf, wala ñuy reen, wala ñuy def loo xam ne musiba la, guddi lañ koy mën a def. Waaw, ñu ëpp guddi lañ koy mën a def, même bu dul liggéey sax. Mboolem ñaawteef yi nit di def, agressé mi ngay gis ni yëpp, néew na bu ñu ci def bëccëg. Ku ñu rey nit bëccëg néew na, lu ci ëpp la ñuy rey rek, xamal ne guddi lay nekk. Kon guddi mooy barab bi nga xam ne mooy mawaaqi'u sharr, mooy barab bi nga xam ne lu ëpp ci ay fa lay amee. Moo tax ñu ne xaasiq mooy guddi gu lëndëm, ñu ne mooy commencement guddi gi. Min sharri xaasiqin, ci ay bépp aji lëndëm. Isa waqaba, bu demee ba tàbbi moom lëndëm gi. Wa min sharri nafaasaati, ak ayu bépp aji fas, fil uqadi, ci pas-pas, bépp aji tefli, fil uqadi, ci pas-pas. Ñaar la baat bi mën a làmboo, mën a nekk jama muannas salim, fekkee loolu la kon mu ngi ci jam jigéen ñi nga xam ne ñoom ñoo doon jàppale Labid ci ba muy liggéey Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon min sharri nafaasaati, ci ay jigéen ñi nga xam ne ñoo doon tëfli, fil uqadi, ci pas-pas. Boo ko bëggee def xam nag, yaatal firi bi, danaa wa min sharri nafaasaati muy jamo taksir rek, ay képp koo xamante ni mu ngi tëfli, fil uqadi, ci pas-pas, képp koo xam mu ngi tëfli ci pas-pas rek, yaa ñu ngi ñaan Yàlla nga musal ñu ci. Moo tax ñu ne yéen saa sam ñaari saar yi ba mu wàccee, du tëdd mukk lu may jàngale ñaari saar, raay ko ci jëmmam ji. Léegi nag la des nag mooy ndax ki nga xamante ni dafay liggéey nit ki mu dee, ndax kooku ku ñu war a rey la wala du ku ñu war a rey? Borom xam-xam werante na ci, ndax dañuy gis ne atte ki nga xam ne dafa fas nit ki, fexe nu ay dëbb dëbb la ñu def ba nit ki génn àdduna, dañ koy jàppee comme ku rey nit. Wala ki nga xam ne dafa xool nit ci bëtam bu aay ba mu génn àdduna, dañ koy jàppee comme ku rey nit. Wala ki nga xam ne dafa njabar, dañ koy jàppee comme ku rey nit. Ñu ne ankay, ñu ne déedéet, fekkente ne dafay am axlabiya, lu gën a bëri daal, fekkee nit ki fu xoolee nit rek, nit kooku dafay dee, wala sax lu ëpp li muy xool nit day dee, kon kooku bu reyee nit dañ koy rey. Waaye gis nañ ne xool nit mu dee moom néew néew na lu muy am. Waaw, moo tax ñenn borom xam-xam ne boo ko defee kenn du la rey, fekk da ngay njabar nit, te gis nañ ne kii daal njabarkat la boo xam ne du mooy mukk, kum njabar dana dee. Kon boo kooku moom dañ koy génnee dëkk bi, ñenn ñi dañ koy génne dëkk bi, yóbbu ko feneen foo xam ne moom kenn kese moo fay dëkk. Ñeneen déedéet, duñ ko génne dëkk, waaye dañ koy rey, képp kum rey ñu rey ko, dañ koy jàppe comme ko rey nit. Am ñu ne déedéet, fekkente ne daal ñoom ñëpp seen lor gi fekkee bëriwul, nga xamante ni mën nañoo nekk di njabar wala muy tëfli ay at te fekk kenn rek la rey, kon boo dañ koy jox loolu diye rek, comme que rey gi bëriwul, ñoom foofu lañ ko teg. Wa min xaasiqin izaa waqaba, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin, ak ay añaan, izaa hasada, bu demee ba feeñal añaanam. Ak képp koo xam ne dafa añaan, bu demee ba feeñal añaanam, maa ngi mujj si añaan googu. Añaan nag la moo tax Yàlla indil ko, tënk ko ak sarta, mooy ne kii añaan moom boppam lay lor, fekk feeñalul añaan gi. Ki añaan mën na laa gis nga am ko lu baax, muy xolam di neex, xolam di naqadi, waaye nag moom ci musiba ci boppam la yem. Xolam di tàng fu mu toll, muy gën di ñàng fu mu toll, di gën a am lu ko naqadi. Ay googu sippi la ko yow, indi la musiba wala mu liggéey la nga yàqu wala yu mel noonu. Kon kooku feeñal na ayam bi. Kon ki nga xam ne moo añaan, bala añaan bi du lor rek, daa fekk añaan googu mu feeñal ko, waaye bu ko nëbbee si xolam noonu rek, moom boppam lay gaañ. Léegi nag la moo tax aji njabar ji moom, kii tëfli, waxul ne izaa nafasa, bu tëflee. Lu ko waral mooy kii tëfli moom, kere ba mu tëflee rek la commencé def tës, kere ba mu tëflee rek la commencé gaañ. Waaye kii moom fekk mu ngi añaan, di la gis nga am lu neex, muy xolam di naqadi, ci boppam la yem. Bala añaan gi jur bàkkaar, kii ko jur musiba rek, day fekk lem añaan mu génnee ko, wane ko, benn liggéey na borom wala yàqal na ko ci liggéeyam. Kon boo añaanam doo ko fekk. Moo tax boobu mu tënk ko sar rek te ba tënkul ko ak sar. Wa min sharri haasidin, ak ay bépp añaan, añaan izaa hasada, bu feeñalee añaanam. Aji añaan nag wax nañ ne mooy mbër mi nga xam ne mooy tëkku Yàlla ci ay mbir, ndax tëkku na Yàlla ci ne la Yàlla lan moo tax ngay bàyyi ma yow jox kii xéwal. Waaye itam tëkku na Yàlla ci Yàlla la, dékku na Yàlla ci Yàlla la moo tax ngay séddale li ngay séddale neexul ma, te nahnu qasamnaa baynahum ma'iishatahum, li ngay séddale yow Yàlla moo ma neexul. Añaan kat dafa mel loolu la wax ci xaalam, lan moo tax ngay jox kii bàyyi ma. Waaye itam wax ne moom añaan kat ñu ne lan moo tax ki nga xam ne mooy sa wali bi nga di ko jox bàyyi ma? Kon moom mu ngi xeex ak Yàlla ci ay wali yi. Te añaan kat foo ko fekk xamal ne manager Iblis la, day dimbali Iblis fu mu toll, ndax Iblis li mu bëgg mooy kuy yàq, te añaan kat day yàq. Moo tax ñuy wax ne mooy ki nga xam ne moom mooy aji tooñ, te foo ko fekk dafay mel ne kuñ tooñ. Loolu la xadis ba wax. Añaan kat foo ko fekk rek dafay mel ne kuñ tooñ, ndax day am lu ko naqari fu mu toll. Waaye gis nga ne Musibaam daal ci moom lay ëppee. Wa min sharri haasidin izaa hasada. Suratu Naasi. Ok, suratu Naasi. Bismillahi rahmaani rahim. Qul, waxal ne, a'uuzu, maa ngi muslu, bi rabbi naasi, ci borom, bi rabbi naasi.
السلام عليكم ورحمة الله. عفوا يا أخي، زادك الله علما، ما شاء الله، جيد جدا. Mbokk yi, gannaaw bu ñu nuyee ñëpp, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Xam ngeen ne de ñu ngi koy jégalu balaa mooy yeggali benn saar bu mu dese. Waaye dañoo miin bu ñu toogee ci jotaayu Alxuraan rek dañ fay jëm ba bàyyee ko fi ne, ah waaw, macha Allah, conférence ba de moom neex na lool. Waaye xam ngeen ne lii tiim ñi rek xaalis lañ ko defee. Lii ñu téye di ko waxee ñëpp ñuy dégg muy dugg suñu xol yi, xaalis lañ ko defee. Kon ñu ngi sàkku ndimbal ci mboolem koo xam ne yaa ngi fi toog rek nga ñëw barkelu ci Alquran ji ak ci néeg bi ñu ko bëgg a tabaxal nii. Kon ñu ngi sàkku ndimbal ci ñëpp, kon ne ñëpp rek ñëw barkelu ci Alquran ji, incha Allah ñu jox ko mu yeggale saar boobu dese muy Qul a'uuzu bi rabbin naas, nga xam ne ñëpp ñëpp mokkal nañu ko. Ñu barkelu ci saar yi, ñu barkelu ci ñetti saar yi ak ci daara yi, ci njiital sëñ Ousmane Cissé, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko siyaare. Ñun ñëpp xam nañ ak mbaaxam ak bëgg mbokkam, képp koo xam ne woote nga foo mën a dem nekk rek dana ñëw wuyu si la. Kon nañ ñëw barkelu ci Qur'an ji. Yàlla si moom tabaaraka taala, lépp loo xam ne joxe ngeen ko rek, man Yàlla ma fuulal leen lu gën li ngeen joxe. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Nañ ñëw, nañ ñëw, incha Allah ñu jox ko mu yeggali. وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه وهو خير الرازقين. Suñ Borom tabaaraka taala naan lépp loo xam ne joxe ngeen ko rek, man Yàlla ma wuutal leen li gën la ngeen joxe. Te nit joxewul lu gën ci Alquran. Incha Allah yi ñëpp nañ ñëw, ñu ñëpp incha Allah nañ làmb poos ñu ñëw. Nañ ñëw incha Allah ñu barkelu ñu.
Mu indi ñetti tur teg ci benn muslu, mbir rek ci lay muslu. Nee na qul a'uuzu bi rabbi naasi te maliki naasi, ilaahi naasi. Indi na rabbu, indi na maliku, indi na ilaah. Te ñetti tur yëpp ci benn muslu rek la ñuy muslu, mooy min sharri waswaasil xannaas, mooy seytaane. Ñu ne la ma waral loolu, ñu tudd ñetti tur muslu ci benn mbir, mais ñu tudd ay tur yu bëri, benn tur kese ñu muslu ci mbir yu bëri. La ma waral loolu mooy ne bii dafa lor la goo xam ne dafa aju ci wàllu diine, bii lor la goo xam ne ci wàllu àdduna rek la aju, ndax min sharri maa xalaqa, wa min sharri gaasiqin izaa waqaba, wa min sharri nafaasaati fil uqadi, wa min sharri haasidin izaa hasada. Xay yooyu yëpp ci benn mbir rek, ci benn mbir la aju, mooy mbiru àdduna rek. Waaye ay bii nag moom mbiru diine la, mooy seytaane fekk tàqaliwu ko la, tàqaliwu la ak diine, tàqaliwu la ak julli, tàqaliwu la ak koor, tàqaliwu la ak jaamu Yàlla, xam ne amagul jàmm. Moo tax ñu indi ñetti tur yoo xam ne mooy ñetti état bi doomu aadama yi. Doomu aadama da nekk xale, kon moo rabbu la soxla ku ko yar. Moo tax it jëfandikoo rabbu, wala boo xamante ni nekk na wax maa la dëgër nag, moom lu mu soxla mooy ay police, état la soxla ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité bi. Moo tax mu indi baatu malik, illaahi naasi nag, mooy ki nga xam ne mag mi nga xam ne dem na ba nga xam ne moom dara desul ko lu mooy Yàlla, kon moom foog mu dellu Yàlla, moo tax mu indil ko illaa. Kon ñetti tur yi mooy ñetti étape yooyu. Suratul Fatiha, loolu nag aada la woon boo xam ne heure boo xam ne jeexal nañ téere rek dañuy commencé benn, commencé at jëm déwén. Yàlla na Yàlla fekk loolu ñu ko. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdu, maa ngi sant, lillahi, ñeel Yàlla, rabbil alamina, mi borom mbindeef yi, mooy wax leen alhamdulillahi rabbil alamina. Arrahmaani rahim. Alquran dafa jeexee si ñetti tur yoo xam ne moom la commencé at. Moo tax Alquran mag ñi loolu leen xamoon, moo tax ku jeexalaan kaamil rek da ngay commencé beneen kaamil, ndax ñetti tur yi Alquran jeexee ci la commencé at. Ndax qul a'uuzu bi rabbin naas, indi na rabbu mooy rabbil alamina, maliki naasi mooy maliki naasi mooy maliki yawmi diini, ilaahi naasi mooy arrahmaan rahim, qul a'uuzu bi rabbin naasi, waaw, mooy rabbil alamina, maliki naasi mooy maliki yawmi diini, ilaahi naasi mooy alhamdulillahi. Kon ñetti tur yi nga xam ne moo commencé téere bi, moo jeexal téere bi, moo tax bu jeexal rek ñu commencé at ko. Alhamdu, cant laa ñeel Yàlla, rabbil alamin, borom mbindeef yi, rahmaan, Yàlla muy xewal bépp mbindeef ci àddina, rahim, Yàlla muy xewal bépp mbindeef bu ko soob ci àllaaxira. Kon rahim moo gën a yaatu. Maliki yawmi diini mooy rahmaan, kon maliki yawmi diini mooy ki moom bis penc. Iyyaaka, yow dong, na'budu la ñuy jaamu. Foofu mu ngi leeral sariya. Wa iyyaaka, yow dong, nasta'iinu la ñuy dimbali ko, muy xaqiiqa. Jaamu gi ngay jaamu sax, du yaa ko defal sa bopp, waaye Yàlla ci boppam moo ci jàpp mu mën a nekk. Ihdinaa, Yàlla ñu gindi, siraatal, yoon, al mustaqim ba day jub. Ban yoon? Mu ne siraatal lazina, mooy yoon gaa ñi nga xam ne an'amta, xewal nga, alayhim ci ñoom, xayri maxduubi, te sàññiwu leen, wala daaliina alayhim ci ñoom, wala daaliina te it sànkuwuñ.
Yaa maa ngi lay ñaan yoonu njub. Ban yoonu njub? Yoonu ñi nga xam ne xéwal nga leen seen wàllu diine. Dañuy wax ne bu ñu waxoon siraatal lazina qutuloo wala siraatal lazina subbihoo, kon dana am problème, ndax boo waxee nit ki ne ko yoon bii ngay jaar waaye bànn nañ ko, kon mu tiit. Waaye mu ngi soññ, mu ngi ñaan njub, waaye ba muy ñaan njub ci yoon bi nga xam ne ñi nga xewlal fa lañ nekkoon. Waaye yoon bi am na jafe-jafe, am na ñu fa jaar am tolof tolof, am ñu fa jaar yoo xam ne xewal kese lañ tudd. Waaye nag mu tuddal ñi nga xam ne xewal kese lañ am ngir nga yow nga ñeme yoon bi rek. Siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi, dégg nga leen sàññi alayhim ci ñoom. Loolu mooy yahudi yi, ndax yahudi yi moom falammaa jaa'ahum maa arafu kafaru bihi, ñoom Yàlla daf leen mere ndax dañoo xam ba pare dëgg seen tànk. Wala daalina, te it sànkuwuñ, moo nasaraan yi, ndax ñoom dañoo sànku, ñoo tànk sànku ba wax ne Iisaa doomu Yàlla la, ba wax ne Yàlla ñett la, Iisaa ak Yàlla ji dëgg. Ñoom ñëpp ay Iisaa Yàlla la, Yàlla Yàlla la, Yàlla bu ko ne Iisaa doomu Yàlla la. Kon ñoom dañoo sànku yoon boobu nag Yàlla bu ñu jaarale. Amin. Bismillahi rahmaani rahim. Alif laam miim. Allahu a'lam bi muraadi daalikal kitaab, boobu la téere. Laa rayba, di sikki sàkka, fii di si nekk. Laa rayba fiihi mooy ne fekkoon ne yoo xam ne laa fii raybun, kon da ngay gis ne yeneen téere yi am nañ sikki sàkka. Waaye nag yéex a gi yéex a sabab bi mooy laa rayba fiihi, amul sikki sàkka moom Alquran, waaye mu yóbbaale yeneen téere yëpp na amul sikki sàkka. Hudan njub la lil muttaqiina, ñeel ñi nga xamante ne ragal Yàlla. Waaye hudan njub la lillazina yattaqu, huda alhaadi addalaala ila taqwa. Njub la boo xam ne dafay gindi ku sànku jëmale ko ci ragal Yàlla. Kon dafa bëgg na rek mbir mi daal xaye bi rek la jege seen mel am na ba pare, ndax boo xasee am njub rek ci Alquran, fu mu la yóbbu mooy ci ragal Yàlla. Hudan njub la lil muttaqiina, ñeel ñu ragal Yàlla yi, allazina ñeel ñi nga xam ne yu'minuuna bil xaybi, yu'minuuna dañuy gëm bil xaybi si lu fàddu, wa yuqiimuuna ñuy taxawal asalaata julli, wa mimmaa razaqnaahum li nga xam ne wërsëgal leen na ko, yunfiquuna ñu koy dundee. Allazina wala gën ñoo ñi nga xam ne yu'minuuna dañ gëm bimaa unzila ca la wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, wa maa unzila ak lu wàcceef na min qablika njëkk la, wa bil aaxirati alaaxira hum ñoom yuuqinuuna ñu way wóolu. Ulaa'ika yooyu la gaay alaa hudan ñoo nekk si njub min rabbihim seen borom bu bàyyi ko seen borom. Ulaa'ika yooyu la gaay hum ñoom al-muflihuun ñooy texe. Ak kon saar bi lim tënk mooy maqama martaba xulafaa arbaa, ndax al imaanu bil xaybi, allazina yu'minuuna bil xaybi, kooku Abubakar lay meloon. Bam ne allazina taqwa, allazina yu'minuuna bil xaybi wa yuqiimuuna salaata, daa rayba fiihi hudan lil muttaqiina, hudan lil muttaqiina melokaanu Abubakar la, ndax wa sayujannabuhal atqaa allazii yu'tii maalahu yatazakkaa ci moom la wàccoon. Bam ne nag yu'minuuna bil xaybi melokaanu Seydina Omar la, ndax yaa ayyuhan nabiyyu hasbuka llaahu wa man ittaba'aka minal mu'miniina. Bam ne iqaamatu salaati, kooku sifatu Usmaan la, Usmaan moo melloo mën a julli julli gu yàgg. Afaman huwa qaanitun aanaa layli saajidan wa qaa'iman yahzaru l-aaxirata, Seydina Usmaan la wàcc. Waaye bam ne wal infaaq nag dundale ci yoonu Yàlla, Seydina Ali ci la wàcc, ndax mooy kallaziina yunfiquuna amwaalahum bil layli wan nahaari sirran wa alaaniyatan. Te gannaaw ba mu demee ci toolu Yahud ba liggéey foofu muy nekk ñeent, mu dundale sirran alaaniyatan laylan nahaaran. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi limaa ughliqa wal xaatimi limaa sabaqa naasiril haqqi bil haqqi wal haadi ilaa siraatil mustaqim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihil aziim. Sadaqallaahul aziim.
Barakallah.
Fika yaa Cheikh, yaakaar naa jaar nga ñun fi ngeen naan jaar ak sëriñ ba, rafet na lool, macha Allah. Ahsanta akmalta bal atqanta kawtharuna fasarta bayyanta haqqan doona ma jaxase. Habaaka rabbuka kullal xayri ya sanadi ya cheikhana cheikha cheikhi ash bila nakasi. Jazakallahu xayran, kontaan nañ lool, macha Allah. Yàlla Yàlla gën a yokk leeru xam-xam bi, Yàlla gën a taxawu daara ji, ndax ba léegi nii ci mission bi la continuer di ci liggéey. Mbokki taalibe la yor comme ñii, di xëy di jàngale Alquran, di xëy di lal dars, di liggéeyal sunu borom ci mission bi. Kon sëriñ bi kontaan nañ lool. Bu ko defee yaakaar naa waxtu yi jot na. Ndigal li yaakaar naa mooy ñu ne ñu julli tisbaar. Bu ñu jullee tisbaar ba pare, programme bi nag moom commencé gul. Bu ñu jullee tisbaar dinañ xéewalu. Suñ noppee nag, bépp gan foo dal ñu ngi lay ñaan.